Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
Sëñ Mudu wax ni wa'lamu anna kulla xayin siwaaw yasiiru mamatin wa fi kulli binain yasiiru ila garabin li anna dunya faniya wa kullu man alayha faan. Sëñ Mudu nee na rek waay yéen mbooloo mi toog fii taxaw fii tey di ma déglu, na ngeen xam ne bépp nit buy dund wala lépp luy dund ci kaw suuf lu dul sunu borom, bés dina ñëw mu faatu. Ni nga xamee ne bés bii nga xam ne tey moom la ñuy taxaw, ki nekk nag nun di Xadimal Mustafa di suñ lépp, borom bi jëlee na ko fi. Noonu mu ko fi jëlee woon it kenn du fi des, noonu lañu fi jëlee. Ke dut sunu borom rek di nga faatu. Waaye itam na ngeen xam ne tabax lu mu rëy rëy ak lu mu dëgër dëgër ak lu mu màgg màgg ci ràpp rek lay mujj. Te it na ngeen xam ne àdduna day jeex tàkk. Te it képp koo xam ne yaa ngi ci kaw àdduna wala ci biir àdduna di dox, na nga xam ne da ngay jeex yow itam. Waaye sëñ Mudu nee na, seen borom nee na, wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah. Rek waay na ngeen teet te ragal bés ba nga xam ne di ngeen dellu ca seen borom. Su keroogee nag seen borom day dina leen laaj la ngeen doon def ci kaw suuf lu mu doonan, ndax santaane ba ma leen santan yéen a nga ca, wala ndax tere ya ma leen tere woon bàyyi ngeen ko.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.